Ma tàmbale way wi ci bismillahi, toftal ci alhamdu waxal lillahi. Ma tàmbalee way wi ci bismillahi, toftal ci alhamdu waxal lillahi, julli ci sayyidil wara muhammadi wala al wasaabi li toolil abadi. Lisaanu xaal moo ma ne yow tee ngaa jóg te taarixal wali yu wii di mbër mu mag, ngir taarixal wali yu nee ñu day yamoog nga dundalaat ko yow ba ngeen bokk di toog. Alxaaji Daam Mbàkke mu sëñ Gaawaani lay xamle fii kemam amul fil kaw ni. Alxaaji Daam Mbàkke du njar ci soow mi, mbaanig la xawma am kemam ci kéew mi. Wali yu kaamil la te as gor piir la te giir la gar la it te gar mi piir la. Gar mooy gaynde gu mag. Julit la xàqan te mu di saadix la, ku sàmm diññiteem ko xam boppam la. Ku fees la woon dell te dal ne degg, ku nëbbu boppam la yow yoonaw tagg. Ku doon dunde ñaqam di jaamu Yàlla te ñeme weetaay ba dëkkoon cib àll. Ngir dëddu àdduna te doon ko sàmm te maandu boole ko lewet na domm. Seddu na cër bu rëy ci sëñ Gaawaane ak ci Sëriñ Tuubaa ba xëy di waane. Fas naa ko yéene taarixal wax lay soloom ak fi mu jaar ci ak dundam ak i jikkoom. Gaawaan la feeñe woon ci 1906. Gaawaan la feeñe woon ci 1906 di dak sasin atum julit booba la fees. Alxaaji Seex Anta borom Gaawaani di way juram doyoon na fi diiwaani. Bokk ci meen mu sell ngor ak diine di seeni baax ca Kokki kulla xiini. Bokk ci meen mu sell ngor ak diine di seeni baax ca Kokki kulla xiini. Maam ja di sangu ñam dajeeloon jamono te loolu Bamba ko waxoon cay jamono. Ahmadu Maxtaar Ndumbe moo di maamam te xam-xam ak diine gisuñ ci maasam. Moo sañ ci Kokki te defoon ko daara di jàngalee ko yar ba am bushaara. Doomam sëtam ba ñuy wax Ahmadul Muxtaar Jóob moo jur ndeyam ju baax ji moo di Soxna Jóob. Mu bàyyi koo gab ngir di sàkko barke ci Seydil Muxtaar yi fii ci Mbakke. Soxna su baax la woon, lewet te mën a muñ, sawar nangoo liggéey bu wér te am njariñ. Doon sàkko barke ak ngërëm te am na ko ca ab sangam, sang ba it feesal na ko. Alxaaji Daam ñi yow ko séq doy na ndam, taxul mu doyloo ko nde daa jóg wuti ndam. Ahmadu Muxtaar Mbay ma dëkkoon Longoor mooy turandoom, aalim la woon di génn góor. Ba mu demee ba mata dal Cheikhul Xadim moo ko dalal wax ne na dem Daarul Alim. Ko daal ba noppi joxe ndigal nañ ko yóbbu Daarul Alim xabit ci sëñ Daam Abdourahmaan Lo. Fekk sëñ Daam Abdourahmaan waaja sàkko fa alxuraan ca daaraam jooja. Ba mu fa amee diir bàyyi ba daal di koy toxal ca turandoom fala tare beq yaxal yaxal maanaam bind kaamil. Ba mu fa amee diir bàyyi ba daal di koy toxal ca turandoom fala tare beq yaxal. Dalee fa njàngum xam-xamam ba sori lool, jàng fa ci téere ci lim bu takk lool. Cheikh Seydil Muxtaar daal di koy jëli yóbbu ko gànnaar booba ngir mu mottali, yokk fa xam-xamam ba mujj géeju lool ci fànni xam-xam ya amoon di fóore lool. Yokk fa xam-xamam ba mujj géeju lool ci fànni xam-xam ya amoon di fóore lool. Seyxul Xadim laaj ko ne Seex nañ ko jëli te ñëw ma def ci moom lu gën la foofale. Mu daldi ñëw, Seyxul Xadim tërbiye ko ci di ko bindloo ba xëy tarqiya ko. Ci lii la sax liggéey ba Bàmba ñibbisi Tuubaa, ca booba nag la daldi dellu si. Fekk mu fees dell te làqoon na ngërëm ci Sayxu Bàmba yooni yoon ngiri jëfam. Bam ñibbisee bàyyi ba daldi koy dëkkal ci biir këram Daru Salaam te koy teral. Sëriñ finaar yey jóge gànnaar di fa ñëw, mu woo ko naa sa mbokk yi nañ dal fi yow. Mu jokkalanteeg ñoom ci xam-xam yu bari yu xóot a xóot te daa ci jommal ñu bari. Teewul mu nekk rek ci ron sëñ Gaawaan, teewul mu nekk rek ci ron baayam ba, teewul mu nekk rek ci ron baayam ba te yëngalu dara ngir ak pas-pas ba. Ba noppi koo gis dal dem ca àll ba, boole liggéey jaamu Yàlla bàjjo ba, di bay di dunde, boole ko di tarbiya Ay dong def leeni murit di tarxiya foofa ca Gaawaan Jidda ak ca càqami, dem sanc Tuuba Njum ci digg Saalum yi. Diggante dëkk yi la daa baagante, ruu ya fa nekk yépp lay garante. Xotti na fay baax, def na fay jaloore yu rëy rëy ba tey mës la dóore. Mësul di tooñ, du tooñ lu day wut jàmm, te ku ko tooñ nag noppi nga am jàmm. Ngir ku ko tooñ gis ko, te soo ko jéggaloo mu dal lay jéggal, du topp du toppee du xuloo. Borom jalaal la ak jamaal, te lu ci ne def na ci ay def na daal na daana ci ay mbiri mbir fu mën a ne. Borom jalaal la ak jamaal, te lu ci ne daana ci def ay mbir yu rëy fu mën a ne. Manoon nga war, manoon a jam, musula moy, daan na la woon lu ma sa diir jam ko du moy. Te loolu lépp teewu ko am kilifa, ay kilifaam yépp mu def leen kilifa. Sëñ Moodu Maamun may magam mu def ko baay, Alxaaji sëñ Tàkko itam mu def ko waay, sëñ Ibra Ndar itam mu def ko kilifa, ñeneen ña di rakam mu doon seen kilifa. Te seen diggante rafetoon, ku ne ci ñoom di joxe cër, di sàmm gor ci sa moroom. Taxaj na baytallaahi it te umra na, dem na Madina fa yoneen siyaara na. Jikkoom ya nag moo di ragal Yàlla bu wér. Jikkoom ya nag moo di ragal Yàlla bu wér ak sellal ak wettili ko Yàlla bu wér. Ci ak ndawam ba ci magam soppikuwul, sax ci ngor ak diine, xolam ba tilimul. Xalbun salimun la amoon te doylu it, di wàcce boppam, woyofal àdduna it. Ko daa faji aajo la jum ci mën a doon ci zaahir ak baatin, borom barke la woon. Ko tabi woon lool la, di dimbali kuréel, di joxe ñam fu mën a dem doon fa ndimbal. Fu mas a dem dafay sigal yoonu murit ci aw melom ako doxin nde day fariit. Kenn mës sa yoon wi te jaari ko ci moom, ngir dafa mel nam war a mel ci ay jikkoom. Kenn mës sa yab yoon wi te jaare ko ci moom, ngir dafa mel ni mu war a mel ci ay jikkoom. Ci melo wii la sax ba dem jinaana, Yàlla ñu ko dolli foofa ay maqaama. Ci melo wii la sax ba dem jinaana, Yàlla ñu ko dolli foofa ay ridwaana. Atum 1405 di xëtasin ajjuma tàbbi nay këram. 1885 buy atum tubaab, Yàlla ñu ko dolli ay ngërëm yowmal xisaab. Doonoon dundoone ci ay atam 70 yu teg juróom-ñenant, daawul bàkku. Dundoon ci ay atam 70 yu teg juróom-ñenant, daawul bàkku. Yàlla na taw yërmande dotti ci kawam ak njëggal ak ngërëm ci barkeb sëriñam am Seyxul Xadim, tamay ci barkeem xam sa diine mi di way gudd fan ak wér ak ngërëm ak rëy may. Solli wasallimana ya rabbi ala sayyidina Muhammadin babil ula wa alihi wa sahbihi mal xadim, ak képp koy julit bi abdikal xadim. Yàlla ko sunu Boroom fayal, Yàlla na sunu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.